Samba Abidjan.
Réew am na nuñ ko war a yore, lu dul di caaxaan. Réew am na nuñ ko war a yore, lu dul di tappale. Léegi nag ne Yàlla mooy maye. Yàlla nag bu la mayee ba mu jeex da nga koy xam.
Ah!
Soo ko defoo rek da nga ñaaw ci xare bi.
Te yow kay ñaaw nga ba noppi.
Te nag li Yàlla dogal doo ci mën dara.
Kon xam nga loolu.
Kon ñu delloo lépp ci suñu borom.
Ah.
Réew am na nuñ ko war a yore, lu dul di caaxaan. Réew am na nuñ ko war a yore, lu dul di tappale. Léegi nag ne Yàlla mooy maye. Yàlla nag bu la mayee ba mu jeex da nga koy xam. Soo ko defoo rek da nga ñaaw ci xare bi. Te nag li Yàlla dogal doo ci mën dara.
Kon xam nga loolu.
Kon ñu delloo lépp ci suñu borom.
Dégg ngeen ko de. Assane, nga ne ko lan? Assane, waxal ma kii.
Maanaam ngeen xool mu am 8 milliards, ngeen ko waroon wax ne ko kaay mu ñëw réunion, ngeen taal ndeyam ba pare jël président Macky Sall. Fi ngeen waroon njëkk a téegal la ndeyam mooy fi mu ñëwee rek nekk président, def patrimoine am, ngeen xool mu am 8 milliards, ngeen ko waroon wax ne ko kaay mu ñëw réunion, ngeen taal ndeyam ba pare jël président bu bees ci jour
Foofu lañ mooy leen. Foofu lañ mooy lee Assane. Assane, foofu dong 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 lañ mooy lee. Foofu lañ yàqu yaxeet. Mu ñëw nag toog di gaanuwaay suñu digg bopp yi naan ñu lan nga wax Macky? Waxaat ko ma dégg. Macky, waxaatal ma dégg. Nga ne la.
Am na nuñ ko war a yore, lu dul di caaxaan. Réew am na nuñ ko war a yore, lu dul di tappale. Léegi nag ne Yàlla mooy maye. Yàlla nag bu la mayee ba mu jeex da nga koy xam.
Kon xam nga ne jeexal nga.
Soo ko defoo rek da nga ñaaw ci xare bi.
Tàggoo na de. Tàggoo nga de.
Te nag li Yàlla dogal doo ci mën dara.
Tàggoo nga de. Xaw ma da ngaa juum, xaw ma, waaye tàggoo nga de.
Kon ñu delloo lépp ci suñu borom. Réew am na nuñ ko war a yore, lu dul di caaxaan. Réew am na nuñ ko war a yore, lu dul di tappale. Léegi nag ne Yàlla mooy maye. Yàlla nag bu la mayee ba mu jeex da nga koy xam. Soo ko defoo rek da nga ñaaw ci xare bi.
Kon xam nga ne jeexal nga.
Te nag li Yàlla dogal doo ci mën dara.
Kon jeex na, kon jeex na Macky, jeex na.
Kon ñu delloo lépp ci suñu borom.
Waaw, delloo lépp. Boo xamul foo jëm nga dellu fa nga jóge, delloo lépp. Léegi bu ma faree foofu damay ñëw fii. Fii la maa ñëw fii. Nañ déglu kii.
Te ci biir élément sonore boobule, moom ci boppam nangu na ni audience bi am na, wax na kañ la ak wax na ku ko fekkee. Loolu nag, comme yoon may ma man ma génne ko, dama koy ñaan moom ci boppam bu mu autorisé ma, bu fekkee bëgg na ko, man ma génne ko. Bu nee prit, man ma génne ko bu neexee Yàlla. Donc loolu lay xaar mu def ko. Donc jox ko presse bi, jox ko Sénégalais yi. Donc maa ngi leen ko gërëm bu baax, di leen sant.
Munoon ngaa génne, munoon ngaa génne, munoon ngaa génne audio yi. Bu soobee Yàlla yii dina, yii moom du dem océan Atlantique. Yii journaliste bu ko dugal océan Atlantique ma xotti sa lëfal ndey. Journaliste bu ko fa dugal rek ma teppi sa ndey. Aca, buñ paree foofu la ñëw fii ñu déglu sa waay lu mu wax. Diouf loo wax?
Titré ne j'ai risqué 10 ans que dama violé benn fille 2 mois de xaw ma ne mineur. Ña ko bindoon yëpp barke ar borom journal ba
Doo yeggali.
directeur prison ak yëpp demee prison. Mais moo tax ku jiiñ nit dara te defu ko, même bu la baalee Yàlla bàyyi la ak Yàlla, Yàlla moo lay caw.
Moo tax procès bi sax yow tam nga war si mën a def nànk.
Ku wax loolu? Taalibe Sonko boobu kan la?
Non, du ma taalibe Sonko de.
Yow, est-ce que procès bi sol naa robu avocat, yéeg di mbëkk ay alkaati di xeex.
Taalibe Sonko amul, yow kese yaa taxaw ci xottu banaana di glissé di dem.
Li ma def ci après dama koy def ci Sonko.
Bul jóg, bul jóg, toogal rek, toogal rek.
Kon bu wax dem ndànk, man xaw ma dem ndànk, man damay dem ba jeex.
Parce que xamoo tamit mbir taxaw xam, parce que xamoo tamit mbir mi kan ak kan la.
Yow da kii dem ndànk, yow ragal nga.
Parce que ku nekk dafa jiiñ sa moroom rek.
Aha, avocat, yow xamoo luy avocat.
Voilà.
Avocat mën nga rey nit, ma xam yaa ko rey, mu ne ma maître maa rey, ndax dama fekk si néeg bi moog sama jabar, ma ne juge bi moo ko rey, waaye am des circonstances atténuantes ndax yaay l'excuse de provocation. Avocat amul ku mënul défendre. Kon yoonam ci nga nekk ci dëgg wala nekkoo ci dëgg. Kon yow xamoo luy bee ci avocat.
Donc yow li ngay wax dara, kon yow li ngay wax amoo fenn foo ko teg kon da.
Même boo reyee nit, mais déglu ma, man waxuma dara, man accusé wu ma.
Kon fi nga li nga kon ah mais kon li ngay wax amoo fenn foo ko teg parce que tout au début dossier bi, xam nga lan nga doon wax, da nga nekk ne woon yuuxu dina jib, dina jug fi ñu ko fogeewul woon.
Mais man may ma man accusé wu ma Sonko. Non, man newuma Sonko, man newuma Sonko est coupable.
Ah, waxoo loolu,
Mais am naa droit défendre sama cliente
waxoo loolu.
bi néew doole te yoon moo ma may. Même ku rey monde bi yëpp, bu ma jëlee avocat ma ne ko d'accord.
Ah, loolu mooy avocat.
Avocat du kuy seet dëgg gi wala lu baax li, ndax kii moo nekk ci dëgg moom lay défendre.
Booy, déglu leen bu baax de, déglu leen maître bu baax, daf leen di wax ban façon nit la. Moom doxul ci dëgg, nee na waxul Sonko moo def. Ka yoroon ñaari fetal yi ka la woon xaw ma quatre fois benn jour nga ñëw ci ñaari yoon, kooku ba tey du Sonko de. Kon moom lijjantiwul loolu yëpp. Maître mooy wax de, maître mooy wax de, déglu leen ko bu baax. Waaye man li ma ci naqar yëpp, journaliste yi posé wuñ ko question bi ma bëggoon ñu ko posé ko mooy audio yi. Maître, yow da nga cee feeñ, audio yi da ngaa nekk ci biir loolu. Journaliste pour lan ñu di ko esquiver? Yéen waa TFM, yéen a kat seen ndey TFM, yéen a gën a bon ci lu Yàlla bind. Nañ yeggali maître, waxal yaay kan.
Déedéet, avocat ki ko jël rek wóolu ko lay défendre.
Aha
Kon du ci def ndànk, on donne les moyens. L'avocat n'a pas une obligation de résultat. Madame Cissé,
Oui.
l'avocat et le médecin, nga l'avocat et le médecin n'ont aucune obligation de résultat, mais une obligation de moyens.
Mais, maître, maître, une question.
May ma foofu pour ñu bëri xam luy avocat. Avocat keps mën nga ko fay milliard, dem ñu condamné la à mort, nga perte procès bi, mais yoonam nekku ci, def na liggéeyam. Médecin mën nga fay milliard, mu opéré la, nga dee ci table opération bi.
Ko Sénégal la xew, loolu Sénégal la xew.
Ci laa jëlee milliard pour opérer la. Moo tax le médecin et l'avocat, question de confiance la. El Hadj Diouf laa wóolu ci sama dossier bi, docteur Ndiaye laa wóolu ci sama feebar bi. Docteur Ndiaye faj la nga dee, El Hadj Diouf président la nga perte wala nga gagné, il s'en fout.
Waaw, mais maître, une question, s'il vous plaît.
Kon ku xam avocat doon war nga ci def ndax boo gañewul nag, bu ma gañewul je m'en fous.
Waaw. Waaw, maître, une question.
Loolu mooy avocat.
Très bien, très
Waaw, léegi maître,
Ma xamal la loolu tey.
bien.
maître, une question.
Xaaral ma pousse le maître, man pare naa ci yow. Du wax nga yaay kan, wax nga yaay kan, nee nga waxoon ne Sonko moo def wala deful. Xaaral ma indil la benn boy mu am lu mu la wax.
Jom Sénégal fii nii dañ koy génne, nga dem ba Gambie dëkk fa, defi fa say conférence de presse. Waaw, ndeke ma ne salaamaaleykum, man la walaay, man la walaay, Maître El Hadji Diouf laa bëgg a waxal, ndax moom Maître El Hadji Diouf boo amoon jom Sénégal fii nii dañ koy génne, nga dem ba Gambie dëkk fa, defi fa say conférence de presse. Waaw, ndekete li nga fi wax Sonko yépp yéen a topp xole bi di ko bogoj bogoje. Ah, Adji Sarr itam nangu trop, mel ni ku yor ñi avocat nga xaw ma yellaay xale bi, xale di ko jëndal or muy sol.
Aji ñi ko muy daa neex de.
Ah, ngeen jàpp xale bi naan da ngeen koy azolo asa bombe. La ilaha non. Maître El Hadji Diouf moom bu gënaatee Sénégal lu mu war a wax conférence de presse laa xamul.
Na bañ a yuuxu rek.
Ah,
Na yuuxu yi rek.
na fexe nag bona wax ne li El Hadji li Adji Sarr wax du dëgg, na traité Adji Sarr comme fenkat.
Loolu kay du ko def.
Est-ce Que Maître El Hadji Diouf sax mu ngi woor temps yi day tiit ndax na wooratul.
Loolu moom du ko wax.
Wally Seck de woyam boobu mu mooy door a neex, mu naan am na ñoo xam ne bu ñuy weddi xaru. Waaye wër boobu ngi door a am fula instant yi nii. Maître El Hadji Diouf, yow boo amoon jom di nga génn Sénégal, jab say ñaari jabar ak say doom yépp boo leen génn.
Ku jaay morom mënatoo dara ngay reer.
Na dem Gambie dëkk foofu wala Mauritanie, baax na ci moom.
Maître El Hadji Diouf ñemewul dugg Gambie. Me El Hadji Diouf li mu def Adama Barrow fii ak Yaya Jammeh, da nga ko fàtte xar moom Yaya Jammeh la àndal.
Ah.
Ay déggoon mu naan Macky Sall yaa bëgg a xeex sa kii, xaw ma sa mag, xaw ma sa mooy histoire kii daa ne woon Macky Sall ak
Maître El Hadji Diouf.
Bon, allez, boobu parti. Léegi nag kaay leen dem Walfadjri. Walfadjri, wax ngeen ci audio yi wala waxu leen ci audio yi? Ku ci waxul di sa maam dina ñëw de audio yii. Acca ñu déglu Walf, dana leer bu soobee Yàlla, di ngeen ci wax de.
Pour ñu koy wax quoi, ñu naan.
Cette affaire là bi mu démarré ba léegi, bari nañu ci doon wax ne complot, mais ñun taskatu xibaar yi ñu nekk, tant que amuñu des éléments yoo xam ne moo ñu mën a mën nañu am suñu conviction personnelle, comme li Aliou Sow wax sànq, que ni dañoo gëm ne lii lii la, mais tant que amoo des éléments qui le prouvent, da lay difficile trop nga toog ne lii la wala lee la. Moo tax man ku mel ne man dama ci prudent depuis le début. À chaque fois ma ciy wax, du ma ci wax ak benn de manière péremptoire comme on dit. Mais li am solo te am solo mooy depuis quelque temps, wala boog depuis l'année dernière, ñu bari muy ñu far ci camp Ousmane Sonko ak ay journalistes yu ma respecté affirmé nañ plusieurs choses dans cette affaire là. Tudd ci Mamour Diallo, tudd ci yeneeni nit, affirmé nañ à un moment ku mel ne Babacar Touré par exemple wax ne Adji Sarr daw na fi. Bi ci njëkk mooy man aw ma benn doute. Aliou Sow l'a dit, man du maa koy authentifier, y a des gens qui sont spécialisés pour faire ça.
Absolument.
Mais sama conviction personnelle laa lay wax, man aw ma benn doute que ni c'est Mamour Diallo qui parle. Parce que ku déglu Mamour Diallo ci suñu rajo yi, surtout Walfadjri gii, wax na fi plusieurs fois. Ku ko mas a déglu au téléphone wala leneen, xam nga ne cette voix là pour ñu convaincre la ne c'est pas la voix de Mamour Diallo, lu jafe la. Donc man sama conviction personnelle, en attendant ñu ko war a authentifier di ko authentifier, mooy c'est Mamour Diallo qui parle.
C'est limite insultant.
Deuxième chose.
Donc tu parles.
Soo dégloo vidéo bi, dafa lay confirmer que ni effectivement on a l'impression que ni Adji Sarr dafa nekk comme kuñ kidnappé.
Poubelle.
Parce que ci biir vidéo bi da ngay dégg clairement que ni kii dawoon na ba dellusi. Waxu journaliste lay wax, c'est ça, man ce sont ces faits là qui m'intéressent. Muy ñaar. Ñetteel ba mooy Pa Makhtar, dégg naa démb nga wax ko, xaw ma bërki démb fii ci wàllu.
Ma commencé waat joxe waat ordre yi parce que bëgguma su ma paree am ñu may woo ci suuf naan ma débloqué maak di neexal ay voix. Sama live dama leen wax heure weeru koor la, ku fi dugg yaa fi indi sa bopp. Damay saaga ndey journaliste yi ne audio yi c'est pas authentique, na leer. Damay saaga seen ndey parce que audio yi bu fekkoon ne Ousmane Sonko la nëgër nii, journaliste yi duñu dootuñu xam heure ndogu, dinañ ñu amerde ci réseau yi te duñu neex, waaye dañ ñu koy forcer, fal force lañ ñu koy def. Kon ku fi ñëw bëggoo dégg saaga, génnal bu jekk nga toog ci sa ruq. Ku ma fi ne Yàlla baax na, bloqué. Da nga réew, bloqué. Xoolal ni ngay waxe na teggi ne bloqué. 14 xale ñoo dee, 14 ak benn liir bu ñu supp. Yéen ak may dégg ci ay caaxaani kese, bogo bogo kattante kese, data 500 000. Moment boobu ñun ñu ngi bëgg a dee, ndogu amuñu ko. Kuma Moustapha Mbuub, Moustapha Mbuub, xaaral, yow doo rëcc de, bu soobee Yàlla doo rëcc de. Ku bàyyi saaga rek nga bëgg, di nga xool, di nga gis ku bàyyi saaga. Voilà, dootoo commenté. Du ku bàyyi saaga nga bëgg, demal ca wetu Muntaxa ak Mame Mbaye Sy Mansour. Foofu boo fa demee doo fa dégg saaga. Est-ce que yaa ngi dégg? Xaala laaxu moo fa am, xaala rasul.
Bàyyi leen audio yi mu sedd, Yàlla baax na. Nga fi tasu est-ce que tàllal say loxo ñu tufli nga diyu sa kanam jóg dem. Fii loolu amu fi. Fii on règle les choses. Yàlla new fi, ay nit a fi nekk teg seeni dil ba rey 14 personnes. Ñun loolu la ñuy jooy. Ku fi mënta toog jooy abalel na leer loi yaa ngoog. Aca nañ yeggali. Ku fi kaas rek bloqué.
La preuve, elle est scientifique. Elle n'est pas autre chose.
Bu ngeen amee lu ngeen kaas, dem leen lijjanti Adji Sarr ma la ñu téye di katt guddi di katt bëccëg, wëlbati def ci fay def nangam ba gone gay senn.
On n'est pas dans une affaire
Dem leen ngeen lijjanti loolu ci seen suufu sëriñ si lañ koy defee. Fii ku fi ñëw di ma amerde damay bloqué sa ndey rek romb ci leneen. Point. Voilà. Réseau bi maa ko moom, man maay borom fii, man maay borom. Bloqué ñàpp sa ndey ci carton gi tëj romb. Ku ma saraxtu nag laay bañ.
de procès moral disant Aliou Sow amoo droit def li, amoo droit.
Defuma dara ak nangam laa ci yemal.
Aliou Sow a le droit de faire tout ce qu'il veut.
Voilà.
L'essentiel mooy lan lañ ko accusé, mooy dañ ko accusé de viol. Et dans cette affaire là,
Accusé de viol ci seen suuf si ngeen di wut Yàlla baax na.
luñ ci mënti wax, suñu dégloo audio yi, mooy lan?
Doomu xaraam yi.
Mooy ki nga xam ne moom dañ ne daf ne dañ ko violé. Même su fekkee dañ ko violé, moom moo dem joxe boppam. C'est ça que je retiens des vidéos que j'ai écoutées. Parce que lan mooy Mamour Diallo, lan moo ko lié ak Adji Sarr ba mu war ko di jàppale, ba mu war di am ak moom un contrat moral? Lan moo ko lié? Rien du tout, absolument rien du tout. Dans cette affaire là, man su ma déggul woon que ni, su ma déggoon ne amul benn kilifa boo xam ne tudd nañ ci turam ne moom moo nekk de wala moom moo dimbali ndaw si wala moom moo ko jàppale ci nangam ak nangam, ku ne ma complot la, ma ne la demal fori ndeef ba lijjanti mbir mi. Mais à partir du moment où man sama noppa ma may koo xam ne moom lañ ci tudd te man awma benn doute que ni baatam la, muy wax ne on a un contrat moral, dinañ la assister jusqu'au bout, ton procès ce sera dans 3 mois, suñ jugee ci procès bi dinañ la trouver le passeport, nga génn dem mëne fii bu la neex feneen. Man dama naan su ma goree tuuti wala ma am tuuti ak ndëggute ci sama biir, tuuti bon sens, ñi naan complot la, dama naan yéen a ngi ci dëgg.
Bon sens.
Nañ waxante dëgg nag, Pape, je suis désolé, mais mbir mi da ngay dégg yoo xam ne ni ñu koy wax sax, doute dootu ci mën a amati. Man su ma déggul woon lii ñuy wax nii, du ma toog fenn waat ne Mamour Diallo takk na ca wala laale na ca, parce que gisuma dara lu ko lié ak Adji Sarr. Mais à partir du moment où j'ai entendu man sama nopp loo xam ne aw ma benn doute que ni moom la, bu wax ne ya bu wane ne ya il existe effectivement un lien entre moom ak Adji Sarr, dama naan toute l'accusation dafay daanu comme château de cartes. Je suis désolé de le dire, mais loolu mooy li nga xam ne moom moo am maintenant.
Xaaral xaaral, jàpp naa benn doomaraam. Nee na ma yow demal liggéey, amoo liggéey.
Lan moo tax
Yow doomaraam ji, xaaral xaaral xaaral, anamu sax, demal liggéey. Yow Ngaaka, xaaral xaaral xaaral, Ngaaka Blindé, yow yaa toj sa cott ndey naan sa regalu ndey. Yow xamoo heure liggéey ak heure wàcc. Ngaaka Blindé, man maa ngi France, maa ngi ci 16h51, wàcc naa depuis 15h30. Ngaaka Blindé, yuutal sa dayu ndey nga dem liggéey. Doomu xaraam ji, yow mi amul xëy, amoo cott ndeyam, xaaral ma tufli sa biir cott ndey nga xam. Ngaaka Blindé, amoo liggéey, sa datab ndey, yow xamuloo heure bi ñuy liggéey. Doomu xaraam ji, chômeur bu bon bi, nelaw rek ngay def. Waaye yow sa galak ndey rek cam yaa bon, yaa demal liggéey, xamoo heure liggéey. Heure bii ñu ngi ci 5 heures, 16 heures, ñu ngi ci 16 heures nangam.
porté wul plainte? Moom moo ko xam, moom moo ko xam. Su dee porte plainte, kan lay porter plainte?
Gisoo ma ni ma tilimee.
Adji Sarr mi ko mi ñu wax ne moo ko enregistré, wala MC Baye Niass mi nga xam ne dañu wax ne moo ko génne, wala journaliste yi nga xam ne, wala boog les gens yi ne dans les réseaux yi nga xam ne ñoom ñoo ko jël génne ko.
Yow sa datab ndey rek nga naan demal liggéey, xamoo heure liggéey, xamoo luy liggéey. Ngaaka Blindé wala tax a tudd Ngaaka Blindé, sa Blindé ndey
Aywa, allons-y, on va voir ce que ça donne.
nii rek lay def. Guerre la de,
L'autre leçon que je tire de ça, et c'est la dernière, moo di ne gis nga ñun de la presse, on a une rigueur dans notre travail qui nous impose, comme dit Aliou Sow, quand on reçoit certaines choses, de ne pas les divulguer parce qu'on n'a pas les moyens de les authentifier avant ñu koy teg fenn ak fenn ak fenn.
guerre la de, kat naa sa ndey bloqué la. Xamoo heure liggéey, bu nit ñi liggéey ngay nelaw. Doomu xaraam ji, nelaw nga ba sa tuun gi fëq. Ngaaka Blindé, yaa yey tudd Ngaaka Blindé, sa saram ndey rek yow.
Et ça, c'est important.
Ngaaka Blindé
Et loolu li nga xam ne moom la ñu empêché ñun ñu def ko, ñeneen ñi def ko aussi peut-être de manière volontaire, ils ont préféré faire un black-out dans ça, c'est leur droit.
bañ ka tontu.
Mais loolu moom, loolu noonu, les réseaux sociaux moom dafa leen tënkul. Les gens yoo xam ne ñoo ne ci réseaux sociaux yi, ñoom loolu tënku leen. Te gis nga lii départ nii, waxoon naa ko fii la semaine dernière bi ma fi mujjee, que ne réew mi nañu moytu lii ñu fi bëgg a commencer, mooy enregistré te di tegante.
Absolument.
Parce que dégg naa.
Di fàttali ni Mansour Faye.
Mansour Faye def na ko fii.
Président de la
Ne bu ne prix, bu ne prix ma teg.
Absolument.
Nangam ak nangam.
Yaa xam moom mujjee.
Exactement. L'affaire Kilifeu, toute la presse dañ ci jógoon di bind, di wax lu leen neex. On n'a pas mis de pincette, comme on dit. Pour cette fois-ci, on semble avoir une autre attitude, je ne sais pas pourquoi. Yàlla moo xam.
Mais
lim nar a jur rek ma daaneel mooy lan? Moo di ne tey, xam nga, am na ku ma dégg mu ne même avocat bi nga xam ne moom mooy défendre Adji Sarr, am na ay enregistrement Adji Sarr yu mu yëkkati ay kàddu jëm ci moom yoo xam ne waajooju nee na bu fekkee ne génn na, njabootam tas. Yaa ngi dégg, Pape? Wax naa la fii ne la dañu nekk ci benn boîte à Pandore, comme on dit, que ni buñ ko tijjee mën na jur lu ne. Gis nga lii ñu dugg nii di weerante.
Dégg naa benn waay bu naan fii bàyyi ñu déglu li waa ji wax, il est pertinent. Gis nga fii pertinence amu fi. Yéen audio yi ngeen doon laaj Mamour Diallo ci deal bi la wala du ci deal bi, Mamour ne taqul, jegewul, xamul Adji Sarr, jéemul dugg ci yëfi caaxaan. Mamour fay na ventilo, fay na clim, fëgës na mbàjj, bëggul ventilo, bëggul clim, yëngal mbàjj, fay téléphone am teg ci. Gis nga yéen sénégalais, dama bëgg ngeen nekk ay nit. Bu nit di defante, taal live am pour defante. Fii dara tënkuma, dara tënkuma. Ngaaka Blindé bu fi duggee damay blindé ci cottu ndeyam ba mu xam ne réseau bii dafa blindé, fii dafa blindé, defante la. Ku ma ci jéem a dalal nag, commencement laa joxe samay ordre. Dégg ngeen pertinence ak ñàkk pertinence. Ñun Adji Sarr téye nañ ko, katt ko, fay ko 500 000 francs. Muy lan? Bougane Gueye Dany. Adji Sarr bajo lan la yor? Loolu ngeen war a dem lijjanti. Xam ngeen ko, reyal nañ leen 14 nit. Ngeen bëgg fee tax. Gis nga, bu leen ma yëngal, bu leen ma yëngal kat. Man andiwuma pertinence de. Man li nekk ci kaw table bi, li ñu togg ba mu ñor ci biir cin li, yéet la, gejj la, daxin la, carotte la, moom laa leen yàkkal tegal leen. Looloo fi am, loolu ngeen dugg. Seen sëriñ si loolu lañ dugg, seen maam yi loolu lañ dugg, seen baay yi loolu lañ dugg, seen homme politique yi lii lañ dugg, teg ko ci cin li, lii lañ yàq andi tegal leen. Pertinence amu fi. Voilà, na clair nag, wax laay bañ.
Di
Da ngay wax bay bëgg a dee, waaye il faut ñu dugg ruube.
Tegante ku nekk di teg.
Ci voilà, dugg di ruube. Yéen ñu leen di tegal li ne ci réew mi, lijjantiwu leen ko, ngeen di wër pertinence ah.
Waaw, ñu mag ña ak ñu ndaw ña, bu mag ñu mag ñu jotee daal di defal ñu ndaw yi petite enveloppe.
Journaliste yi.
Waaw, bokk nañ ci ñàkk réew mi. Ndax c'est la classe, dañu ne police c'est la plus corrompue, c'est pas vrai, c'est les journalistes.
Waaw, lu tax nga wax loolu?
Mooy li am te yow ci sa bopp xam nga ne loolu ignoré wuloo ko.
Waaw, léegi
même bu dee looy déplorer la.
Waaw, léegi li tax journaliste yi, mais journaliste yi même bu fekkee.
Li tax itam journaliste yi dañ leen a paupériser.
Waaw.
Ñu dem ba yëg ne mën métier mi amul importance. Yow kii utal noo fexe ba moom ci ba am ci moom xaalis. Gis nga ñi fi
Ah, Mansour Mboup, yow da ngay seet ci weeru koor.
Publier, gis nga yu bare bare Loo xam ne ñu ko ne jàkk te ne du ko wax, parce que bu ko waxee journaliste mooy nga xam ne wax na ko wax te dee.
Xaaral ma def la nii. Xaaral ma def la Voilà. Demal. Demal, dese nga ay heure ci koor Ana nga sax? Ana nga sax?
Loolu mooy journaliste.
Ana nga sax? Mansour Mboup, ana
Fii nag naa ko bañ a wax te dund la ñuy wax.
Voilà, Mansour Mboup, demal nga seeti weeru koor gi. Demal buntu jàkka ja wala buntu jumaa ja nga toog fa. Boo yoree pot nga yalwaan ba heure dog jot. Fii kenn du fi fii weeru koor amu fi de. Fii Adji Sarr la ñu téye, tëj ko ci kee néeg, di ko katt suba, di katt ngoon. Mamour katt na trois fois, El Hadj Diouf ñëw na trois fois, Adji Sarr bu max ndeyam nu mu tudd Bougane Gueye Dany ñëw katt ko, jox ko 500 000. Moment boobu suñu paa yaa ngay jooy fële ceeb, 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 amuñu luñ jënd ceeb. Waaye Bougane benn data jaral na ko 500 000. Bougane Gueye Dany, lii xew ci seen suuf si, nga ne yow weeru koor kan ngay wooral? Sa koor gi ku koy jël, kan moo koy yóbbu? Yéen da ngeen dof, yéen xam ma dindi kii, da ngeen dof, bloqué rek. Voilà, gars yi, ligne bi ubbeeku na. Bogo bogo bi Wal Fajri moom génn nañ ci coow li, wax nañ dëgg bi. Wal Fajri wax nañ dëgg bi. Léegi nag ligne bi ubbeeku na, ku bëgg a dugg, waaye kuy dugg de nag ma waxal ci bogo bogo bi. Bàyyil, bàyyil fen, yéen yàqu ngeen rek. Aha, jul ka, gis nga de, ka moo ñëwati, ka la famille nedd ko bandum. Ñoom booy Dakar seen ndey rek, seen poobar bi commencé jóg. Xaaral ma kat sa ndey bloqué la ba pare ñu doog a wax leneen. Jul ka, duul duul ka, xaw ma duul Julde Julde Ka, Julde Ka, xaw ma fooy kawati de, waaye du fii de. Fii moom kat naa sa ndey bu yàgg. Fii ne da ko bandom amu fi. Fii on généralise tout le monde. Déglul fii, déglul fii boo xamul. Julde Ka, déglul fii.
Lion rouge a rugi, le dompte de la brousse. Debout s'était lancé, dissipa les ténèbres, soleil sur nos terreurs, soleil sur notre espoir.
Fii lañ wax président njool bii lañ wax.
Debout frères, voici l'Afrique rassemblée, fibre de mon cœur vert, épaule contre épaule, mais plus que frères, Sénégal est debout. Unissons la mer les sources.
Voilà.
Allo, salaamaaleykum.
Merci beaucoup, président. Merci beaucoup, président. Oui, allo, unissons la mer et la source.
Général.
Waa jàmbaar, ñu ngi lay ziar.
Général, noo def waay?
Waaye man daal jaaxle rek, benn data 500 000 Adji Sarr.
Yal na li Yàlla may xolu muñu waay, général.
Ah, data 500 000 bari na de.
Ah général, combat bi da dul yomb de, parce que sénégalais yi nelaw yi ñu nekkee kenn mënu la ko wax.
Waaw, loo xam ci journaliste.
Ay nit yoo xamante ne da nga leen di yee ba sonn, ñu ne déet, ñoo lank duñu yeewu. Waaye Yàlla baax na, parce que lii moom amut lenn lenn loo xamante ne nit am na lu mu siy wax. Bu fekkente ne tey dañu nekkoon si benn dëkk boo xamante ne pays de droit lañu nekk, waxatuñu ko, dëkk bu am justice, kon ñii ñëpp tey ci kaso gi la ñuy dee, ba ci ministre de l'intérieur, kenn du ci des. Waaye Yàlla nañu Yàlla sàmmal suñu waay ji rek.
Suñu waaji, suñu waaji, Yàlla moo ko Yàlla moo koy sàmm wala ñun ñoo ko war a sàmm?
Jaajëf. Ñu gàttal foofu comme ça gars yi mën a dugg. Jaajëf.
Voilà. Kuy wax waxal loo xam de, ji ngay am de. Maa ngi fi de, sama bët yaa ngi nii nag di xool. Xaaral ma ŋàddu, xaaral kii laay ŋàbb sax kii di xool affaire yi muy leer. Affaire Adji Sarr, Medoune Thiam de gëm sa bopp, diaspora démoli Mollah Morgun le menteur. Mor Talla Fall, Mor Talla, Mollah c'est un menteur. S'il avait dit le contraire aussi, il sera toujours un menteur. Mor Talla Fall, xaaral ma taal sa sile bu ndey en attendant nga dem taxayu fële. Voilà, Mor Talla, reste à l'écoute, reste à l'écoute. Mor Talla, Mollah a menti. Doomu xaram ji nga topp ko ñaata weer di li njëndi, noo def ba xam ndax il a menti? Mooy dem ci pasam pour déglu ko. Loolu nga doon wër, nga ñëw fii nag bëgg koo weddi. Mollah li mu wax lépp dëgg la. Bougane Gueye Dany, c'est un capteur international qui donne 500 000 ngay am looy piliqué. Doomu saram ndeyam. Bloqué, bloqué l'utilisateur. Voilà, bloqué, c'est puni. Reste derrière les barreaux. Doomu xaram yi wër di yàq rek, luñ leen wax ngeen weddi. Nga naan Mollah amanti sa weenu ndey waay, ñëpp seen ndey ba ngeen en arrière. Ñëw leen rek, du jàmm, bugg leen jàmm. Ñëw leen rek, ñëw leen rek. Kenn ku si nekk sa tur lay jaar bisab sa ndey ba nga en arrière. Mollah def effort jugé la loo mënutoon a juré. Allo.
Allo, waaw ji.
Ñu ngi lay jaar.
Allo.
Yàlla mooy sàmm, Yàlla mooy sàmm. Xaaral, waa ñu ngi sant nii jàmbaar.
Allo.
Oui, allo.
Dem jàmm.
Waaw, sant alhamdulilah.
Man ñu ngi lay jaajëfal, ñu ngi lay jaajëfal ci liggéey bi quoi, liggéey bi am na solo trop. Allo.
Waaw, ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay déglu.
Man loo bëggoon wax ci affaire mooy.
Yow la ñuy déglu, papa. Kooku dem na. Voilà, man damay defante de, dama taal pour defante. Ay doomu xaram laay wër, bu ma kenn nebul fayu. Ku ko fi wax rek ma bloqué la.
Allo.
Oui, allo.